Nijaay, maa lay nuyu.
Maa lay delloo ziar.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Naka nga gisee li jëm ci wàllum travaux yi, en plus embouteillage bi ne ci réew mi, nan nga koy jàngatee rek?
Loolu de un fi may waxee di merci moom, c'est ab loolu président moo war a wax si dëkk bi, xam nga, defar dëkk bi. Parce que boo demee Dubaï, dañuy bàyyi ba ñëpp tëdd ay 22 heures, 23 heures, heure boobu la ñuy defar tali bi ba 4 heures du matin. Man xam naa si dara ndax maa ngi fa woon. Chaque guddi ñoo ngi si tali bi, chaque guddi ñu ngi si tali bi. Mais fii nii boo tey, xam nga, wàccee 21 heures, da ngay gis tali bi épuisé ba pare. Tamit yenn chauffeur yi fii ni ñuy dawalee, da ngay gis ñoo xam ni amuñu yar. Xanaa xam nga boo amul yar booy dawal da nga koy feeñal. Barki Maam Serap Fall, boo amul yar booy dawal da nga koy feeñal. Ñu bari ni ñuy dawalee fii, dañuy dawale xol, te kenn du dawale xol. Sa xol day set ba pare nga dawal, dimbali jaam ñi. Parce que instant bi nii Sénégal dafa metti, dafa metti ba pare xat. Xoolal rond-point Liberté 6, ñun fi la nekkoon doon jaayee oto. Ah, xool ni ñu def suñu parking bi fii, instant yi benn oto nekkatu fii. Loolu lan moo ko waral? Dëkk bu xat. Ah, fii Sénégal li fi am amul fenn. Barki borom Tuuba, billaahi wallaahi, dañu war a defaraat suñu bopp bu baax a baax a baax, defaraat xol yi. Xol mooy lépp. Dëkk boo bëggee mu avancé, sa xol day rafet. Dëkk boo bëggee mu avancé, sa xol day rafet rafet. Xol bu rafet mooy avancé loo dëkk.
Yàlla saafara.
Waaw, Serigne Touba rek, sant Cheikh Ibra rek, Yàlla saafaraat lépp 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 ci barke Maam Serap Fall. Ban question ngay laajaat?
Comme dundu góor Yàlla rek, liggéey kenn du naan neex na wala neexut. Liggéey moom ñëpp xam nañ ko, dafa metti, waaw.
Liggéey bi neex na fii nii?
Ah, alhamdulilah.
Ci gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp quoi, par rapport ak mooy loolu noonu, parce que nit moom bokkul ak kii nii, parce que dafa am domaine yi ñu doon liggéey, mooy loolu noonu. Mais bu ñu gisee fii nii, ñu xam ne ni ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ, dañ fi war a liggéey di daan suñ doole, moo gën taxawaal bi quoi. Mais ñun moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax.
Ñu bëri ñu ngi ñaxtu naan liggéey bi yàgg na, borom oto yi ñu ngi ciy yàqule. Loolu nan nga leen di wax, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum tali bi?
Ah, mais loolu du ñàkk, parce que tamit dëkk il faut ñu defar ko quoi. Li ngay gis siin yëpp wala Europe nangam sangam yëpp nii la ñu woon quoi. Li ñu doon liggéey, gars yi dañu naan lii pareegul, pare na, pareegul. Mais bu paree rek, du fii kese, ñëpp lay jàppale quoi, parce que ñëpp dañuy xam ne ni rafetaay dëkk bi, lii lañ doon bëgg, lii lañ doon séntu. Bu paree rek mooy loolu noonu.
Jàpp nga ne fii ak ay at dina pare?
Non, man moom mënuma la wax ne ni fii ak temps day pare, mais.
Yéen ñi fi liggéey ci yoon war ngeen mën a xam ne lii nii yéen a ngi koy job, mais léegi mu pare ci gàttan.
Waaw, xam nga loolu du suñuy domaine, parce que ñu koy liggéey xam nañ calcul mental, lii ak lii la, temps bii la war a pare, lii ak lii la, parce que ñun moom loolu du suñ domaine quoi.
Mais yéen ñu ci liggéey, mi ngi avancé?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah, muy avancé, waaw.
Kon jaaxle.
Ok.
Benn amuñu benn problème vraiment.
Liggéey bi bëgg nañ xam ban app la am ak kañ la commencé ak tey ji fa la war a jëm.
App bi nag moom dese nañoo wóor. Fi mu toll nii ñun dañuy liggéey rek ba keroog moom muy pare rek, mais fi mu toll moom mënuñoo joxe benn app moom.
Su ma déggee sa waxin sànq da nga ne, mais sànq ba ma déggee sa biir waxin da nga ne 2023 lañ jëm.
Non, 2023 damay drayer rek, mais xam naa ne moom du àgg foofu moom. Waaw, ragal naa ko de, ragal naa ko. Waaw, mën na pare, waaw, mën na pare balaa boobu quoi, incha Allah, waaw.
Tout à fait plausible parce que c'est les travaux qui le demandent. Le Sénégal est en chantier, plus précisément Dakar est en chantier. Il y a beaucoup de pays, beaucoup de sous-régions qui ont besoin de ces différentes infrastructures et qui ne l'ont pas. Donc c'est une chance pour nous lorsque nous avons. Donc l'embouteillage, vraiment, c'est tout à fait plausible. Mais ce que nous disons simplement, c'est que d'encourager les travailleurs de pousser encore, d'accélérer les travaux pour que les embouteillages cessent, quoi. C'est ce que j'avais à dire.
Waaw, gis nga travaux yi moom mooy loolu, affaire bi gars yi dañ koy débuter mais doo xam fa lay yem. Te en plus travaux yi nekk town bi yëpp fii, gars yi da ngay gis travaux yoo xam ne day durer plus de 3 ans, 4 ans, day am ni nga di jafe-jafe, surtout lundi bi nii wala weekend dañuy am problème. Da ngay quitter, par exemple boo dee jógee Guédiawaye war a mën a ñëw 6, da ngay obligé yow 7 heures bala nga agsi fii, da ngay def 3 heures si yoon bi. Loolu moom franchement métti na trop trop. Waaw, affaire yi moom mooy loolu, yombul quoi, yaa ma gën a xam.
Yaa ngi jógee fan pour ñëw fii?
Man actuellement maa ngi jógee fii JVC laa nekk, waaw, mais Mais man moom sax amul problème ndax JVC 6 même pas dama koy dox agsi. Voilà, mais des fois gars yi fii am na ñoo xamante ne si 8 heures lañ quitté woon seen kër, fi ñu toll midi jot na agsi gun. Kon loolu dara gën koo métti, métti na lool. Voilà, am na ñoo xam ne gis nga marché bi ne gars yi ñëpp lalagun, 8 heures lañ quitté seen kër, midi jot na agsi gun, te dara waralu ko lu dul lundi bi nii day xat. Voilà, affaire moom yombul quoi.
Gis nga de, ñu ngi si travaux yi nii de moom, instant yi mu ngi avancé, alhamdulilah moom, macha Allah, oui.
Ci jànkanteel ay problème rek.
Waaw, problème yi nag yenn saa yi mënul ñàkk nag, waaw, mais nag sant Yàlla bu baax, waaw, mënul ñàkk.
Bu ngeen dundee ak nit ñi nga xam ne ñoo xaw a dëkkee ci côté bi, du ñàkk ne yéen ngi leen di sonal sonal bu xaw a ndaw nii rek.
Waaw, xam na leen naa sonal tuuti nag, waaye tamit di masaw rek tey jégalu tamit, xam ne liggéey bi moo demee noonu, waaw, moo waral loolu. Waaw, ñu ngi, waaw, bu paree rek incha Allah yaakaar naa ne askan wi yëpp di ngeen kontaan, waaw.
Ngeen gérer wàllum lan ngeen gérer?
Waaw, ñun ñii ñoo gérer wàllum ferraille bi, coffrage yi ak yeneen ak yeneen yi si biir, xam di yi si kaw nele, gaa yaa ngi fële ci kaw di dóor foofu. Waaw, wàllum ferraille beeg yooyu noonu takk yaa ma gën a xam.
Dundee.
Waaw, travaux yi comme ni ko ñëpp di dundee rek, wax dëgg Yàlla moom, comme ni ko ñëpp di dundee rek, mën naa wax ne Dakar gi yëpp la moom. Travaux yi moom fépp la moom, parce que mi ngi commencé préfet bu Guédiawaye ba Petersen. Kon xam na kon képp ku jaar ci yoon yi moom yaa ngi dund jafe-jafe, mais am na yaakaar xanaa balaa yàgg mu pare quoi.
Yéen ñi nekk ci rond point 6 fii sonaluñ leen?
Non, sonaluñ ci daal, wax dëgg Yàlla moom. Xanaa passager yi jàll rek, xanaa ku ci bëgg a jàll tamit dina la may nga jàll quoi, parce que ñun amuñu problème mu kuy jàll quoi. Mën nañuy wax sax ñii ngeen jàll, ngeen jàll quoi. Xam ñu bëri dañuy ñëw yaakaar ne duñ jéggi daal yi quoi, fekk na ku ñëw mën na laa may nga jàll quoi, waaw.
Ñaan nga Yàlla mu gaaw jeex.
Ah, ñaanal Yàlla mu gaaw a jeex wax dëgg Yàlla moom, ndax Dakar moom xëjul ci ay embouteillage ak kii yooyu, waaw.
Yow fan ngay jógee pour ñëw fi nga xam ne mooy rond point 6?
Non, man Parcelle laa dëkk, Parcelle laa jóge, Parcelle laa jóge, waaw.
Naka liggéey bi, nice?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Xam nga Sénégal moom comme d'hab rek, li ko ñëpp yi dundee rek nga koy dundee.
Bon, duñu wax xëy na lenn lu dul ni képp koo xam te ni bëgg ngaa omelette, faaw nga toj ay nen. Bon, loolu rek la, parce que boo gisee le président Macky Sall, xëy na projet am njëriñ yi nga xam te ne moom la teg, muy lépp di figurer aussi ci PSE, plan Sénégal émergent. Gis nañ ne embouteillage amoon na fi et tout, yoon wi di métti, ñi nga xam ne ñoo waroon di xëy di liggéey ñi di tardé bu baax a baax. Mu ni pourquoi pas mën fee teg benn projet boo xam te ni dina permettre ñi nga xam ne ñoo doon xëy 8 heures, avant 8 heures ñu yegg seen i bureau, muy lu demee ni BRT. Loolu moo tax tey embouteillage bi tey di am nii. Mais bon, xëy na incha Allah rabbi fii ak travaux yi pare, yàggatul dara, incha Allah bu paree, bon, embouteillage yaakaar naa ne dootu fi amati, incha Allah.
Travaux yi day xam naa ni moom moo yokk embouteillage bi quoi, ak maanaam ki ouverture école yi, xam nga élèves yi tamit bu ñuy xëy heure boobu day xat trop, surtout lundi bi nii day xat vraiment, embouteillage métti na trop, waaw, métti na daal. Xam nga oto yi instant yi fi ngay teggi nii, xam nga ngay teggi ci raccourci yi, xam nga xeer yeeg ak gravats bi ni sotti ci yoon yi, yooyu yëpp day yàq ay pneu. Instant yi mën duñu am pneu yu baax, oto yi tamit moo loolu aussi mënuñu yàgg quoi. Waaw, da ngay jënd sa oto mu bees, mais xam nga teggi yi ngay teggi mooy tax oto bi di gaaw a yàqu quoi, xam nga ndax xeer yeeg affaire yooyu noonu. Waaw, parce que xam nga raccourci moom baaxul ci oto. Waaw, oto moom tali rek moom moo ko ji quoi, xam nga. Waaw, mais yoon yu naqari moom day yàq oto quoi.
Yàkkamte nga li nga xam ne mooy travaux yi gaaw jeex.
Waaw, incha Allah, waaw, yàkkam nañ mu àgg ak jàmm quoi, bañ mën a kon ni liggéey, xam nga oto yi mën a normal quoi, xam nga. Mais raccourci moom xam nga day yàq oto ak garawaay yi ñu sotti fii ci yoon bi ak ndox yeeg yooyu, xam nga yooyu baaxul ci oto. Oui, vraiment yàkkam nañu affaire yi mën a teel a pare quoi.